Weesoo wala dañ maa wax nuñ ma warewul wax, wala ki ma wax moo ma warul woon a àddu, parce que moom mi ko porté kàddu googu méngoowul ak profil am, méngoowul ak mu génn kàddu yooyu. Xam nga loolu nag, soo déggee ma wax la ko, Khalifa, moo di Ousmane Sonko, souvent soo xoolee démarche am depuis bi muy nekk opposition mook président Diomaye ba ni ñu accéder au pouvoir, da ngay xool langage de vérité yi mu doon tenir. Souvent képp ku koy critiquer, bokkoo ak moom gis-gis, bu ngeen doxee ab diir, la mu waxoon di nga ci teg loxo wala nga teg ci sa bët. Loolu nag, Khalifa, du question lu ñu koy xalamal wala lu ñu koy taggal. Xam nga, wa ma shahidna illa bi ma alim na. Tey bis bu drapé, dinañ bokk ci citoyens yi nga xam ne gënuñoo doon ay Sénégalais, gënuñoo bëgg Sénégal. Dinañ joxe suñu opinion nañ ko war a joxe, wax ko, parce que nam ko doon àddoo di ko fàttali. Moo tax langage de vérité, Khalifa, dan ni guddi lëndëmu timis ak lëndëmul fajar la. Gis nga ki ngay wax vérité mu mere la léegi, naan la da nga tële, munoo, ak di la critiquer, yaa ngi ci li nga nekk. Muy naqari dina ko consommer. Ñu dem ab diir, nga am résultat bi nga xam ne tey yow ca la nga nekkoon, moom gis na résultat bi, parce que mënu la woon consommer moment bi nga koy wax dëgg, parce que na mu bëggoon pour nga defee ko ko te noonu waroo ko ko woon defee. Damay jàpp ni loolu yëpp, Khalifa, mooy ñi fi nekkoon ni ñu daan doxalee. Léegi nag bu ñu demee ba ci cëppaandaw ja, booy am résultat, dina comprendre que ni kii kat ndekete ay la pattaaralam gi, tekkaaralam gi, noppi gi ñu nekkee woon, li ñu doon bàyyi Sénégalais yi des fois ci yenn yi nga xam ne amul solo, ñu ciy débat, ñoom ñu nekk ci li ñu war a nekk, ndekete résultat final bi lii la woon, te loolu moo taxoon ñu fal leen. Moo tax gis nga, Khalifa, dafa am lu am solo loo xam ne maam Cheikh Fall da ko doon wax. Waaw, muy ba ñuy fay wax bàyyi jëf. Wax ju bari amul solo, coow lu bari amul solo, liggéey moo am solo. Te liggéey boo teg ci sellal ko, jubal ko, ak it di ko teg ci santé bi nga xam ne moom lañ indi tey, muy kalimatul xaq, di wax dëgg. Parce que dawlatul xaqi xataa qiyaama saa wa dawlatul baatili saa. Gis nga lu ñu fondement wee loo xam ne nii ay caaxaan ak ay sos ak ay tappale la. Boo demee ab diir day màbb.
Dëgg la.
Bu doon château, ay immeuble, benn kàddu immeuble, maanaam ay lu wax lu du dëgg, benn kàddu dëgg moo koy màbb. Bu fekkente ne lu ñu fondement wee dëgg la nag, njëlbeen gi fondement ba mën nay metti, démarche yi di metti, tàmbali bi di metti, lépp di metti, mais xoolal, day xataa qiyaama saa la. Looy gën di dem, dëgg gi mooy sax. Moo tax gis nga langage de vérité, Khalifa, il fallait que ñu koy tenir ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi, mais nag mu ànd ak jëf joo xam ne nii day dëppoog la nga xam ne moo dëppoog liñ diggante woon ak askan wi, te di dox dëgg, di wax dëgg, yërëm leen, ñoŋal seen alal. Parce que xam nga ma daaneel foofu, Khalifa, li lay wan ni ñi dañuy liggéey caaxaan mi. Xam naa imaginer Moustapha Guirassy, syndicat yëpp, syndicat enseignant yëpp a ngi koy tàccu. G7, IDEN, ñaata point ci revendication yoo xam ne ay lenteur administrative moo taxoon mënuñu ko woon signer ay at.
Ñu di jafe-jafe.
Déggoon nañ ci ba syndicalistes yi fi ñu toll ñi ngi koy tàccu. Kon affaire bi du wax, jëf la. Te lu ñuy gën di dem, résultat bi lañ soxla. Bu boobaa nag wax ji dana mën a wàññeeku lool, ñu yokk jëf ci.
C'est important.
Voilà, loolu moom moo ci ëpp solo. Grand Pape, comme ni ñu ko waxee, mu mel ni Ousmane Sonko, coow li nga xam ne wala revendication wu askan wi yëpp dégg na ko, ba tax dégg nañu kàddu yi nga xam ne moom la ci yëkkati.
Gis nga, maam Khalifa, waxi Ousmane Sonko jallu muus la, soo ko waxee rek am loo si fekk. Te Baye Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu taala anhu daan na wax naan nit su waxee bàyyil ba mu jëf, la mu wax ak la mu jëf bu dëppoo jàppal nit a, bu safaanoo bàyyil. Te dama gis ne bi ñu commencé wax ji ba léegi, Ousmane Sonko ay waxam chaque fois dafay dëppoo ak ay jëfam. Boo xoolee waxi Ousmane depuis mu nekk opposant ba tey, buy wax da ngay gis ne li muy wax boo leen doxee yàgg yàgg da nga koy gis. Nit ñi nag kenn moomu leen, te ku nekk dañuy am lu ñuy wax, mais boo xoolee ñoom ñii wax lañu, jëf lañu gën a farataal ko wax. Li sëñ Moussa wax rek, waxi maam Cheikh Rafa ci rek, ba booba ba ñuy fay wax di bàyyi jëf, ndax jëf mooy loo xam ne nii du suulu. Wax nag moom dafay suulu, te jëf du suulu. Nañu bàyyi wax bi te kon ne si liggéey bi ñu nekkee. Ñii fi ñu teg seen tànk fu wóoree xam nañ ko. Ñi dañuy ñëw pour liggéeyal askan bi, nekk ñu fii di wax, parce que boo fi xoolee liñ fi projet yi ñu fi tegoon yëpp, gouvernement sortant dara amu ci, yëpp France daal di xidem.
Macha Allah, mu nekk lu am solo lool. Dañu daal di dalal ki nga xam ne moom moo di El Hadj Mansour, nuyu ko, ziar ko. El Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi ci biir, Aminata, maa ngi ci biir. Ma bàyyi ngeen doxal, maa ngi ci biir, ñëw naa, nuyoo naa bu yàgg. Salaamaaleykum tout le monde.
Teew Na dugg de.
On y va. Bëgg nuyoo trop.
Voilà, xaw ma nuyu la, xaw ma dalal la.
Salaamaaleykum tout le monde. Pose-moi la question. Pose-moi la question.
Ba jàmm nga fanaane pare.
Mais El Hadj daa xëy di
Papa, ba jàmm nga fanaane pare.
Forcé.
Daa xëy woy woy.